Jërë ngeen jëf. Woppi coronavirus ji ak li mu yàq ci koom-koomu réew mi, bu doon feebar la, Le Quotidien nee nañu Macky Sall gis na vaccin ba koy faj. Ubbil yéenekaay bi. Démb ca jam ñaajo fa la woote woon ab conseil présidentiel, dim ndaje mu jëmoon ci nasi pexe ak xooli xalaat yu ñu mën a yëkkatee économie nationale bi mbas mi nërmel. Croissance économique bu Sénégal bi ñu ne ci 0,7% ci la jëm ci njeextal at yi. Ngir loolee dak, yéenekaay bi nee nañu état bi mi ngi lijjanti 14 milliards 712 millions, mu tënku nag ci plan d'action prioritaire. Journal L'Info nañu président de la République Macky Sall, pexe yi muy nas bu jooyee, li mu bëgg moo di fii ak 2023 croissance économique bu Sénégal di ndëgër laayu réew mi ci wàllu kom yegg ba ci 13,7 %. La Tribune nañu 10,005 ci ay milliards moom la président yi teewoo ngir sauver Sénégal. Mountaga Sy, njiital APEX yi, yéenekaay bi nañu xamle na démb ca ndaje ma ne identifié nañu lu mat 80 projet investissement ci juróom-benni secteur yu ñu jàpp ne farata la. Le Témoin wax ñu ci xëta mu njëkk ne njiit réew mi Macky Sall ba mu xamle démb ne lu jege 15 000 milliards moom la ñu soxla ngir mën a relancer économie réew mi. Di gën a féet ne TER bi, mu di train express régional gi ñuy séntu ci réew mi bu yàgg ba léegi, dina tàmbalee daw déwén. Témoin tegal ñu ci ne ay dige ki mu sonal rek mooy ki koy gëm. Yéenekaay bi nañu président Macky Sall wax na it ne moo ko gouvernement li ñu liggéey ci wàllu inondation yi ci réew mi, atum 1960 ba suñu jonn Yàlla tey amul benn gouvernement bu ko fi liggéey. Sud Quotidien nañu yamu ca ne dem na bay wax ne ñoom jam leen naa ne ci inondation yi du yomb, jàpp na ne seen ginnaaw bandang ci inondation yi. Pare na moom Macky Sall ngir débat ci ak képp ku ci bëgg a débat ci réew mi. L'Observateur mel ne ku naan ñu ci xëta mu njëkk débat bi du ko jar. Li tax journal bi nañu moo di bari na ci réew mi ay barab yoo xam ne ba fa waame ge jaare def na fay dégâts. Barab yooye boo fa delloo melokaan wu jéggi dayoo nga fay fekk ndaxu xayadi, muy ca Kër Massar, di ca Sicap Mbao, di ca Jàmm Gën ak tig tigal boobee. Askan wi génnoon seeni kër ndax ndox mi, coono bu rëy la ñuy dund ngir mën a delluwaat ci seen biir kër yi ndax salte ba leen fay xaar. Li président de la République wax démb ca jam ñaajo te mu ñeel taxawaayu gouvernement ci inondation yi, Soleil national xëy na ko ci xëtamu njëkk. Journal bi dellu siwaat na it ci xalaat yi président bee ci démb ca ndajem conseil présidentiel ngir suqali koom-koom gi. Les orientations de Macky Sall la ko tudd. Sud Quotidien tuddee ko plan Macky Sall. Seen gis-gis wute lool ak bu Enquête dina kay. Moom li mu gis ba bind ko moo di Macky Sall yoon yu mu bëgg a jaar ngir relancer économie bi ubbi waale na ca weneen yoon wu jëm ci privatisation. Source A nañu bu moytuwul nag pexem yooyee dana ci wet ne moom Macky Sall dafa mel ne kuy yeewoo saw, bayeeri di yeewoo penku. Partenaires yi li ñu soxla dëgg-dëgg, Source A nee nañu moo di ak leeraange. Recevoir ko Mansour Faye ne bi ma ko recevoir ca la ma doon wax am na ci loo xam ne mi ngi bëggoon ci ma defal ko intervention ci président Macky Sall. Mu ne te loolee Ousmane Sonko du ko weddi ndax ba muy am ci kanam mooy témoigné la woon. Du ma dugg nag ci détail yi, waaye moom Ousmane Sonko xam na li may wax. Ñu wax ci dem gi Idrissa Seck demoon seeti xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Les Échos xëy nag ñun ca ngan gaak na ma fa amee ay kàddu yu xalifa général des Mourides yëkkati jëme ci Idrissa Seck di ko xamal ne lu ne mën naa am, Yàlla mooy def, moom mooy dindi. Yéene kaay bi nañu moom Idrissa Seck nag ba mu génnee genn kàddu la wax journaliste yi moo di namoon naa leen. Ki wax ak taskatu xabaar yi, yéenekaay bi nañu moo di Alaaji Malick Gakou ma àndoon ca délégation ba. Nee na leen noppi wuñu, dañuy liggéey. Dafa ami jamono ngir jëf, ay jamono ngir wàcc ci terrain bi, ay jamono ngir toog di xalaat, amit jamono ngir communication. Jamono ju ñu ci tollu rek lu mu laaj ñu jox ko ko.
Moo ko prédiroon, c'était un roi devin.